Waa Caat, yow damay jóg jàkkaarloo ak yow. Waa Caat, yow sa casting bu bon bi pour lan la?
Maa ko def wala yow yaa ko def? Yow man ki ba may ànd ak moom fàtte woon naa ne am naa xarit bu tudd Roma. Yow yaa ma topp naan ma indi sa xarit bu xees bi jongo mu mën naa xeex xeex bi ma indi ko.
Caat, man damaa bind scénario jox la rek di.
Yaay, ba nga bindee scénario ba ma defee casting bi arrange na la, ba ma ko indee waxoo dara. Dégg nga, xam nga la man mooy indil benn problème, man mënumaa boole xiif ak sonn te damay dem.
Foo jëm Caat? Demoo de.
Damay yem kër Sooda de.
Caat, da ngay toog ma wax la de.
Déedéet yaay, damay dem kër Sooda de, ndaxte keroog fii sànq bañ jógee kër Sooda nee nañu doog ndogu nga naan ay sama goro bi moo ay di tiitaru ñu ne ñun ñëpp. Man damay dem, mag nga gérer.
Maman, tey moom xam naa ne duma fi yàgg, juste rek dama sàcc ñëw pour ñu waxtaan benn waxtaan bu am solo, ndaxte yaay, àdduna amul solo, te mbaam bu la wekkee nga wekk ko, bu yàggee dangay mel ni moom. Te yaay, kenn xamee la defante, kenn xamee la wax ju ñaaw, kenn xamee la jëf ju ñaaw ak ay sànni baat ak def yu bon. Kon nag su ma sañoon yaay, jouru korité incha allah, gannaaw bu ñu jullee ba pare, boo añee ba pare, nga ñëw kër ga nga baalu ci àq sama goro, baalu àq ñépp, ndax àdduna amul solo te yaa ma ko gën a xam. Su ma sañoon na nga defal ma loolu.
Loolu amul benn problème. Man yaay sama doom, dafa ma la dëjoon ba léegi yaa nga fa. Lépp loo xam ne lu ma neex la soo ba ngoon jot ci ngay dox, kon duma la bañal dara. Bu nu te koritee ba añ ba pare, ci kàttanu Yàlla dinaa ñëw saafonteeg sa boroom kër ak sa goro. Man ay defante sax ak ay xuloo xeex sax taxumaa jóg, ndax foofu nga nekk maa la fa dëj, te la ma la fa dëjee woon ba léegi réccuwuma ko. Lépp loo mën ci lu baax yaa nga ko fay def, te it àdduna du neex ba ma topp nit ci yoon wu baaxut. Waaye nag dadi rek nit ku nekk rek ni sa tolluwaay mel rek noonu ngay defee. Koroog li ma ñëw def sa kër satu sama jikko, koroog ba may ñëw sa kër da di mere ma indi rek te xol du om bañ koy bës, waaye man yooyu sax doxuma ci. Li nga bëgg dinaa la ko defal te kàttanu Yàlla dinaa ñëw balante ak yéen àq incha allahu rabbi, bul am dara lu la naqari.
En tout cas daal moom boo ko defee defaloo ko kenn, man sa doom nga ko defal.
Dinaa ñëw, bul am dara lu la naqari. Man li nga bëgg soo ba ngoon jot loolu laay wër, ndax sa ngay dangay sama doomi xol te dooma merloo mukk.
Kon baax na, wóolu naa la. Wuy ma nag, booy ñëw xoolal bul mayee dara, defaral ba mu baax, solo lu rafet ba ku la seen rek ne kii yaayu Fifi naa la.
Lii nga bëgg te bu ma soloo nga ne damaa bëgg àdduna, bu may ñëw sax duma solo, dama koy wàcce.
Lan yaay, na nga solu de, ku la seen dama bëgg ku la seen xam ne kii yaayu Fifi naa la.
Xam nga sa goro bi daa gaaw a aalu de te day yéeg ni dollar, damay bañ a solu ñëw fekk ko ca kaw. Te man daal jàmm ma indi baax na.
Yaay Jàmm la indi sama goro, xoolal lu mu la mën ci wax rek ak lu mu la mën ci def, bët bu mu la mën ci xoolee, muñ ko rek. Yow kenn dàqu la muñ, dama laa xam yow tamit.
Waaw, amul problème. Ci kàttanu Yàlla li nga bëgg loolu laay defal.
Incha allah.
Yaay sama nee na tuuti.
Kon maa ngi ñëw dem.
Maa ngi dem.
Bi dama laa namoon nag.
Doo yàgg fenn Cheikh, du yàgg fenn, doo yàgg fenn. Yéen ñaani yéen a raw sax ay bët. Waa demal.
Waa jël loxo bi.
Coupé coupé.
Mbima hani coni rapide.
Waaye sene xappi rappi rek sama yoon niw ci loolu. Xam nga sama yoon lu mu nekk.
Nijaay.
Jarul nijaay ak a baaral. Ba mu fi sëy ba tey. Toggoo, yàqoo, fóotoo, balewoo, minaasoo, loolu day dakk ci kër gi.
Sa sëy lu muy jariñ? Yow daal toog di wuy téléphone rek, xatti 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 xatti, loolu day dakk. Jàppal na kër gi yëpp set gaawal.
Rus naa la lool nag.
Kan?
Yow.
Ban?
Déglu ma. Li ngeen di ma jox wargal waxante wuñu woon bale, raxas, fobeere. Yaa ngi may dégg? Boo leen bëggee nag ku ngeen bale, ku leen baleel fii ci kër gi mbaa di juuti leen fobeereel, ngeen wuti jëkkër ci àll ba, mais pas chez moi, ok?
Eh eh, kaay kaay, mënu koo dem de.
Eh, débarrasse-toi.
Eh eh eh.
Mënu koo dem.
Eh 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 eh, bàyyi yéreem. Yaa ngi bëgg a rakkaaju nag. Jàpp yére kan sama goro. Toogal ak sa xujju, toogal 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 toogal. Aywa na dës.
Mbaa loolu ni incha Allah.
Aywa tummaa la ah.
Ay maay.
Moom ndeysaan du nettali lu ko dalit, dama koy nëbb, duma wax dara dara dara. Lu xewati ak sa bale?
Ah, li xew koy xam nga ko, déggoo li mu la wax? Nee na toggul, yàqul, fóotul, paasewul, balewul, minaasul, tey sëy.
Lu ci sa yoon? Xam nga lu ma la bëgg a xamal, nga teggi sa bët ci moom. Kii sama goro la man, du yaa ngi may dégg?
Ah, kon li mu nekk di yàq àndal sa goro la. Nee na faalewul goro, faalewul njëkke. Ku bëgg a liggéey da ngay liggéeyal sa bopp, moom du liggéeyal benn. Li mu wax sax rus naa see jaar.
Yow kii li muy wax yaa ko wax.
Gis nga lu mu la wax loolu maa ko wax tigi. Balewuma, fóotuma, raxasuma, juutuwuma di fobeereel kenn, ñëwuma fi tamit di ndenga ndengal kenn. Xam nga lu ma fi indi? Toppatoo sama jëkkër, sama ruuxi bii man laay toppatoo, waaw.
Ci bett nga ma nag loolu. Li ma daj lépp ngir yow nga sëy si ci kër gi, amoo loo may fay lu lii. Yow de di nga tax sama noon yi dinañ wut galañu ndënd di ko soccoo.
Dinaa la xamal lenn de, say noon pareegunu de, ndax daanu daara mbay bu mu ne saay. Waaw, gis nga ko wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom ne fa déj, te man sama ànd dama ci ne déj te kenn du ma déjjiti. Gis nga boo bëggee jànq mbaa mbindaan dangay jël sa caat boobu, xaw ma sa lan la, sa ku réew kooku, mbaa nga dem wuti ci ca àll ba. Man duma ñooñu.
Ala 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 ala.
Eh eh, yow dangaa kontaan bay jubilé. Looy àllaa ne kuy jooy ko dee. Kii day lii mu fi def te wax ko du jikkoom, du dangeen koo liggéey ngir boole ma ak moom. Di ngeen xam ni ku li aj ku li ajjee ko sut.
Xam nga lu ma neex ci yow, da ngay daaru mukk suuf waaye doo nangoo daaru. Da nga jël baaxul daloo ci waaye nag xam nga loo bëgg nag nga may kii jàmm, Fifina mi nga may ko jàmm, lim lay nangul doo gis mbindeef bu la koy nangul.
Xam nga lu ma lay xamal, bu Sénégal gi ñu nekk demee ba kilo ceeb di fi jër dërëm sax, bëgguma Fifina te duma ko bëgg.
Sa xol a jeex, après nga naan ndox mu set defal sa xol.
Li muy def nag du lu mu tey, da ngeen koo liggéey.
Ay waay, sa xol a jeex, mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax, sa xol a jeex, naanal ndox mu sedd.
Xam naa lépp.
Ay, c'est la première fois mu am victoire waaye ci Yàlla ñëw.
Yow doo sëyal beneen góor bu dul man.
Bala ngeen a laaj or wala ngeen di takk or, da ngeen di xaar ba sama taraanga ji ma defoon ci yéen ngeen delloo ma ko pare yàgg sa ndey.
Man jabar kese laa, mën nga amaat keneen ku ma gën.
Waaye yëg nga ni piis li ngay def moom bàkkaar la. Waaw, Seex ñaari jabar la yor, su la jëndalee danga ko naan mu jëndal sa ñaareel.
Ñun de say frère lañ, ñaanaluñ la aussi nga dem sëy feneen vraiment di fa dund souffrance wala nga fay xuloog goro wala njëkkee.
De toute façon yow xam nga ne man yow laa bëgg.
Moo jaay moom li ma yeb naa ko xool tey.
Mu jaay yow tas sama kër, sama doom yi nga xam ne mosuma tàqalikoo ak ñoom, ngay sama mag, ma jëlee la dëkk bi indi ci kër gi ngir nga wettali ma, nga tasaare sama kër tasar.
Bismillahi jàmm.
Danga koy jàppale mu gën a sëy rek. Xam moom dafa bëgg sëy te daa bëgg sama lool, sama bëgg ko lool, loolu dong la.
Nga ni dangay toog fii yaay di weraxle di ma conseiller, man nawlawuma la yow. Yëg ko tey dégg gis nga fi naa su bëggee ko jàppale moo koy liggéey bay ci sa wewu tànk.
Bàjjen man yore woo leen ma taxawaalu, yore woo leen ma fen, jaamu Yàlla ngeen ma yore, sëy ak tey sama tànk.
Xool sama ndigg kaa ñoo leen ma.
Jóg leen abal ma, damay yeggale sama fobeere bi man ngeen wuti tànk yu baax.
Mami, lan moo xew fii? Maman, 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 baa leen woo. Waaye yow bu gisee ñi gars yi doo leen yëkkati. Yow est-ce que nit nga? Yow kii sa goro la sa nga war a jàppee comme sa yaay.
Ak yéen ci kër gi dina mel na geeru yamba. Foo leen wëlbati ko ma biw leen. Dinaa leen expresso bu weex.
Dëgg la.
Di leen ko consommé loo par A ou par B. Lenn de dinaa la ko xamal. Gisuma lan moo may fanaanloo ci diggu Ndakaaru bii. Damay ñibbi Mauritanie.
Waaye bu doon man nga fanaan loo sa waay.
Waaw. Sama baat danga ma koy may.
Bu njëkkee gërëmu goro gërëmu ku gërëm.
Fimiste.
Ah déet, bu ni fi miste de. Man mii di yaa ko fi miste laa.
Laay laay la yow mosoo nekk fimiste. Yow Laay Moo ma jaaxal de.
baax laa xam ci moom ak yaru. ak sëy muñ.
Fii da la bëri. Yow xale yi buñ melee ni yow seeni say neex. Waaye ci ku ko jar. Yow soo ma xamoon dooni la tuuma.
Ñàkk ko nag mu lew ma, ma jëndal ko sama doom. Ana sa ndey jëndalu la ceen. Maa jur sama doom jëndal ko ceen. Fii laa bëgg nga teg sama seen sama loxo.
Cheikh, il est temps mu jël appartement nekk fa ak jabaram, ku nekk nekk ci jàmm.
Parce que dama laa jëlal appartement quoi.
Wallahi wal azim laa lay waatal nii de. Man de en tout cas defuma ko lu tax mu bañ ma.
Asalaamaaleykum chers internautes d'El Vision Média TV, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum samay fans. Képp ki nga xamante ne nii yaa ngi bëgg Fifina ci kooru goro yi, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di leen bëggee, di leen kontaane, di leen wax ne nag kooru goro yi day continuer. Ana ñu doon laaj ne na continuer, xam ngeen ne gañe nga ndaxte day continuer. Kooru goro yi dina ñëw ci beneen facette, ci beneen façon. Kon nag daw leen gaaw ngeen abonné El Vision Média TV, ndax dina gën a ala dawme, dina gën a neex. Xam leen ne nag gisagoo leen dara, ndax lii ñëw mooy dàq fuuf ay liñ leen dencal, ay liñ leen dencal. Daw leen gaaw ngeen abonné.